Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell te di leen ziyaare te di leen ñaanal jàmm. Nuyoo bu sell boobu nag ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kulu murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy jiite ay tarixa ci réew mi. Yàlla guddal seenu fan, wéral seeni cër, may leen jàmm ak mbooleem jullit yi ñuy jiite. Noonu tamit lañ koy ñaanale mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite réew mi ci wàllu saahir. Noonu tamit lañuy naa ñaane jàmm ci réew mi nga xamante ni mooy suñu réew di réewum Sénégal. Mbokk yi, seen xarit, seen doom, seen jarbaat Maxtaar Mbuub Silatu Rahim moo dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey, ci seen site internet bu mag bii di Saxum Touba l'officiel. Bala ñuy sori bu baax, ñuy siyaare bu baax Sëriñ Ablaye Sow mi ñu nekkal ci wàllu caméra bi ak mbokk yi nga xamante ni dañuy topp ci site bi ak di ñu encouragé. Ku ci mel ni Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Abdou Xaadir, yàgg nañ ko wax. Sëñ Modou Lo Mbere moom sëñ Modou Lo Mbere moom sëñ Balla Anta Misis, ñu gën koo xam sëñ Modou Lo bëkk nekk, ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Diop di suñu xarit, moom mi nekk ca garas Daaru Moxti. Di beral ab siyaar akum nuyoo suñu kilifa, suñu jëwriñ, suñu lépp, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, ak kilifa yi ñuy seetaan ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax nag desuwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey. Tey nag dañuy waxtaane askan wu riis, askan wu barkeel, waaye ci biir askan wi ñu am thème buñ ci indi muy baat bu gàtt. Bala may sori ci waxtaan yi, baat bu gàtt boobu rek ma ñëw ci. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkoom di waxtaankat, di boroom xam-xam, mi ngi koy nettali ci ay vidéo, yaakaar naa tasaaroo na, di wax ne kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi dafa seeti woon maam Thierno Ibra Faty. Nee na bi mu demee maam Thierno ba ngoon jot, maam Thierno bég lool ci yenn gi mu yendoo ak moom. Bi mu demee ba ngoon jot nag di tàggatoo, maam Thierno ni ko: sàq yaa ngi fi, mën naa la cee jox, mën naa la jox ci fas yi, mën naa laa jox ci giléem yi, mën naa laa jox sax ci koppar yi, waaye yooyu yëpp duma la ci jox benn, dama lay jox benn baat rek nga yóbbaloo ko, muy baat bu gàtt, waaye lu sa baay am ci baat boobu la ko am. Baat bu gàtt boobee nag mooy jom. Tey nag ci jom la ñuy waxtaane. Suñ nee askanu Kokki ni jom nag, dafa am lu tax ñu wax ko. Li tax ñu wax askanu Kokki ni jom, dañuy askan woo xamante ni dañoo feeñal jom ju rëy ci histoire Sénégal, loo xam ne Sénégal dootu ko fàtte. Mbokk yi, dégg ngeen ba tey ñuy wax ni fanweeri dammeel yi ak ñett yépp, Lat Joor rek moo ci sant Jóob, ñi ci des ñépp Fall la ñuy sant. Lat Joor bi muy sant Jóob di nekk dammeel fa am 18 at wala 17 at. Ñu bari nag dañuy wax lool rek, waaye duñu wax lan moo tax mu man ko. Lat Joor ku am jom la, waaye ku am ay bokk yu am jom lañ. Kokki gi ñuy waxtaane nag dañ cee jouer rôle bu am solo ak jom ju mat sëkk. Damay faral di dégg nit ñi di ko wax ci ñu bari, waaye Kokki gii lañ ko waxoon, mooy duñ gàgg ci alxuraan te bu dameel doon riir di ñëw duñu daw. Muy baat bu riis di woy wu rëy, woy woowu nag waa Kokkee ko moomoon. Li taxoon ñi moomoon woy woowee nag ci biir émission bi dina leer. Léegi rek la jamono xaw a kii, nga xam ni da ngay gis tagg wu nekk ñu moomale ko ku nekk, ba jël aw tagg sax di ko moomale ku ko moomut. Baat bi nag dégg naa géwél yi di ko wax ñu bari ci askan yu bari, waaye boo xamee histoire, xam dëgg dëgg la taxoon baat bi jóg, xam ni baat bi waa Kokkee ko moom. Mooy duñ gàcc ci alxuraan te bu dameel doon riir di ñëw duñu daw. Ñoom nag waxuma dameel di ñu riir di ñëw di daw, waaye dañoo dàq dameel, dañoo wàññi dameel ni ko mag ñi daan rafetale.
Am na ku ñuy wax Maajooja Dégén Kodd. Fall la santoon, di dameel bu bari mbooloo, di ko mën a xeex, am ay rakk ak doomi baay yu mën a xeex, am jom. Maajooja Dégén Kodd doomi Maa Sàmba Ndumbe Fall la. Maa Sàmba Ndumbe Fall doomi Gànkal Biram Gunju la. Gànkal Biram Gunju di doomi Béjjén Biram Jooju Juuf. Béjjén Biram Jooju Juuf di doomi Maajoor Fatim Gollañ. Maajoor di doomi Ma Xurija Kuli. Ma Xurija Kuli di doomi Maa Sàmba Tàkko. Maa Sàmba Tàkko di doomi Amari Ngoone Sabel. Maajooja Dégén Kodd moomu nag moo jamonoonte ak Lat Joor. Bi mu nekkee dameel ci atum 1862 la fal Lat Joor def ko barget. Ba léegi maa ngi ci jom. Xam ngeen dameel su masaana falu nekk dameel, day wër ak moomeelam. Wër sa moomeel nag mooy nga def tournée, seeti ñi nga fal, wër say dëkk, dëkk yi nga moom, àgg ñu ganale la. Maajooja nag bi muy wër ak moomeelam ba egsi dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall. Ngiig dëkk bu am histoire la, jombul ci émission yi ñëw dinañ ci waxtaan. Mooy sëñ Ngiig Mayoro Ndàkke mi ngeen di dégg, fa la dëkk. Ba mu fa demee, waa Ngiig gis Lat Joor, Lat Joor doon xale, watu jubbi njóobeen yooyu, mooy ñetti jubbi njóobeen yooyu. Ba fii may waxee, ñi sant Jóob bokk ci Saaxewar Fatma, bu ñu amee ab liir, bu ñu ko tuddee ba noppi, bu amee ay weer dinañ ko wat ñetti jubbi njóobeen. Bi ko waa Ngiig gisee ne xeeb Lat Joor, daan ni ko: "Waaw, Maajooja Dégén Kodd, sa barget bi ndaw na di, lii mooy barget bi, xale bu ndaw bi." Ca booba, ñu baal ma ci kàddu gi, Lat Joor duggagul néegub góor. Lat Joor nag ku am jom, nit ku am jom nag ngay wax benn baat mu tuuse ko. Parce que ñu bari dañuy nettali ci histoire Lat Joor mooy xeeb gi ko Buur Siin xeeboon. Boobu sax nekk na mag, parce que boobu nekk na mag ba dégg dameel, ba xeexaat ak Maajooja Dégén Koddu, ba Maajooja Dégén Koddu gañewaat ko, ci la gàddaayee dem Kajoor, dem Saalum ci ki nga xamante mooy Buur Siin. Ci la ko Buur Siin ni woon, ci la Buur Siin ni woon: "Yéen waa Kajoor da ngeen a ragal wala da ngeen a ñàkk fayda, ndax buur day gudd te rëy, te seen buur bi gudd rëyul." Daal koy xeeb, daal ni kii mooy Lat Joor. Kon borom coow lu bari lépp mooy Lat Joor ci tuutiwaay bi. Lat Joor loolu naqari ko ba mu jógee ca Maba Jaxu, jaar ca Buur Siin, Mbettu Ngóor, xeex ak ñoom, rey fa ñu bari. Looloo waral ñu naan Mbettu Ngóor. Bis bu ñëwee ci histoire Siin, dinaa leen indil histoire boobu. Waaye xeeb gii ñu ko njëkk a xeeb ba mu wane jom, bii moo njëkk. Lat Joor nag loolu naqari ko. Mu ñëw ci Maajooja Dégén Kodd ni ko: "Waaw, bàyyi Maajooja Dégén Kodd, damaa bëgg nga yokkal ma sama ndombal tànk, ndax damaa gis ni man barget rek nga ma fal." Maajooja Dégén Kodd ni ko: "Dangaa xeeb barget, yow sa baay barget doo nga la woon di, te yaa ngi nii nekk barget." Lat Joor ni ko: "Waaye yow sa baay calaw la woon, te yaa ngi nii nekk dameel." Mbokk yi, nit ku am jom day am ambition. Maanaam saa yu xëyee jàpp ni daa war a avancer. Maajooja Dégén Kodd gàntal. Lat Joor dem ca baayam ca Saaxewar Soxna Mbay, ñu ko: "Dama bëgg nga magal ma." Mbokk yi, bu njëkkoon dafa am lu ñuy tudde ab lël. Yàgg naa ko wax ci samay émission. Bokk na ci liy ñàkkal jom nit ci jamono jii, xale bu juddu ci hôpital ba rek nga woote na lu mu am, ñu ni góor la, ñu ni nañ ko xarafal foofu benn yoon. Ab liir nga xarafal ko mu màgg, màggaale ko, màggaale ko, màggaale ko, màggaale ba màgg, du xam sax fan la duggee néegu góor, du xam lan mooy jom. Mag ñi dañ daan bàyyi ba nga am 20 at wala 15 at, xam ragal, xam daw, xam jomb. Ñu soog a woote ab lël, woo say géwélu juddu ñu way la, woo sa jigéen bi bokk ak yow baay wala mu bokk ak yow ndey ak baay, jox ko xaalis mu muy maye, ñu lay tagg, ñu la tey da ngay dem jongi. Lu metti la nag, waaye foofu la ñu njëkk a def ci yow jom. Ah, néegub géej bi nag daal ni nañ woote ab lël. Ab lël mooy ay njulli. Ñu ne dañ koy wootee Xab Naan. Xam ngeen ni Xab Naan ci Kajoor la bokk. Xab Naan a ngi fii rek ci wetu Cilmax. Maajooja Dégén Kodd nag daan ni lël bi du amee Xab Naan. Lël bi kenn du ko defee Xam Naan, ndax Xam Naan ci li ma yëf la bokk. Comme Lat Joor da ngaa ànd ak say bokk, néegu géej bépp ànd nag jàppale Lat Joor. Parce que xale bu am 17 ans, lu mu am am fit, lu mu doon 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 jàmbaar, Su déggee dameel, am na ñu nekk ci ginnaawam. Ñi nekkoon ci ginnaawam mooy néegu géej bi ak waa Kokki. Bi loolu amee nag, Lat Joor daal di waxtaan ak néeg Joor Mbay Ndende. Kenn daa munta wax histoire Lat Joor, baa nga wax jom, baa nga wax ngor te tuddoo ñooñu. Muy Demba War Joor Mbay Ndende, Saa Ngoone Joor Mbay Ndende ak Bunaama Joor Mbay Ndende ak Masamba Joor Mbay Ndende. Ñu ni ko nañ dem Kokki. Bu ñu àggee Kokki, say mbokk nga fa. Mbokk gi lii na nii la demee. Lat Joor baay mooy Saaxewar Soxna Mbay. Saaxewar Soxna Mbay, Medun Saaxewar mi ko jur, Saaxewar Fatma ko jur. Aminta Yàlla mañ fekki woon ko Kokki, Saaxewar Fatma ko jur. Bañ demee ñu ni nañ jël lël bi, comme Maajoor Dégén Kodd bañ na ni duñ ko def, xam naa nañ ko yóbbu Kokki. Maajoor Dégén Kodd sax bindoon na ab leetar sëñ Kokki njëkk isi ji ni ko Lat Joor ak bokkam yooyu bu lël bi amee foofu. Waaye sëñ Kokki da koo gàntal, jox leen toolam ba muy wax ci xuur. Foofu la mooy première xeex bi Lat Joor xeex ci kaw suuf digganteem ak Maajoor Dégén Kodd. Loolu mi nekkoon le 12 janvier 1862. Li tax jom am solo mooy Aminta Yàlla mi ñu fekk si woon jigéen la, waaye am na ñett doom yu góor ak ñeent ak ñett doom yu jigéen. Moo jur Masamba Aminta Yàlla ak Maxtaar Aminta Yàlla ak Modu Aminta Yàlla. Moo jur Ndaag, Mareema, Xarimaam ak Pend Buya. Bi mu déggee ni Maajoor Dégén Kodd mi ngi ñëw, ndax lël bii waa Kajoor bëgg a tëgg na neexu ko pour xare seeg moom, dañuy wax ne Aminta Yàlla dafa jooy. Doom yi ñii ay xale lañ, di ay sëriñ, ñii di ay jigéen. Ñu ne ko yaay looy jooy? Mu ne damaa xam ne dama dul góor, su ma doon góor a Lat Joor du ñëw fii ci man ànd ak xare, Maajoor Dégén Kodd di ko fekk si. Doom yi ne ko yaay faral say langoñ, jigéen nga kat waaye jur nga ay góor, ay sëriñ lañ, waaye Maajoor bi ñëwee dina ko dàq. Maajoor Dégén Kodd ànd ak Kajoor gépp ñëw fekk si Lat Joor Cuxur, mooy la bataille de Cuxur. Kokki moo doon xeex ba, waaye tool ba moo tuddoon Cuxur. Fii ne da ngay dégg ñu naan la bataille de Guilé. Xeex boobu mi ngi amoon fii ci Jolof. Tool baa tudd Gile, ab pël bu tuddoon Gile moo moom tool ba. Waaye xeex ba ci dëkk bii ci Jolof la amee woon. Foofee xeex ba amee woon nag, muy Cuxur, di xeex bi Lat Joor njëkk a xeex, dàq Maajoor Dégén Kodd. Ci histoire sax ñu bari dañu foofu la Lat Joor dégg dammel. Déedéet, bi mu wàññee Maajoor Dégén Kodd, Maajoor Dégén Kodd daa demaat dëkk bu ñuy wax Ndand Fall. Fa la installé waat. Foofu nag fi la xeex ba mitt ba amee waat, Lat Joor fekkaat ko fa. Janvier la njëkk a xeex, février, mars, avril, mai, juin, juillet. Juillet 1862 ñu xeexe ci la Lat Joor njëkk nekk damel. Askan woowu nag mbokk yi mooy askanu Kokki. Ni ma ko waxee léegi, duñ gàgg ci alxuraan te bu dameel doon riir du ñëw duñu daw. Yàgg na ci ñoom. Ñooñu ñoo fexe ba Lat Joor sant Jóob dégg damel. Mu du Aminta Yàlla mii ak Masamba Aminta Yàlla keroog wane nañ ak njàmbaar ci xare ba ak mboolem ñi dëkk Kokki ñëpp. Waaye tamit Lat Joor mbokk yi xam ngeen ni buñ nee jom rek ci moom la des, ndax xeeb ga ko ñu xeeboon dong moo tax mu laxasaayu ba xare-xare bi ba dégg damel. Dama am sama baay bu baax, wàcc na, yàlla na ko yàlla yërëm, ku ñuy wax Baay Baara Mbuub. Daf maa waxoon ni ma bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab. Bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab. Maanaam ki lay xeeb moom xamu la, mën na laa xeeb, gis la ni xeeb la ci ay at wala mu xeeb la ci jëmm, waaye bis bu ngeen jëflantee mu xam ne xeeb na ku mu war woon a xeeb. Baay Baara Mbuub Neewoon na ma bis boo ñàkkee bàyyi na nga am fit, boo ñàkkee nijaay na nga am xel. Waaye xoolal yaay, place yaay fi mu ko teg. Daal ni ma nag bis boo ñàkkee yaay na nga am jom. Jom, mbokk yi, baat boobu nit koy xool ba gisoo ko ci moom, bàyyi ko. Lu ñuy wax ba ni diw daa ñàkk jom, tekkeetul dara. Jom mooy lépp. Nit day am jom. Askan woowu nag di Kokki barkeel na lool. Buñ ko doon wax ci ñi ci sëtoo duñ fi la ñuy ay émission du jeex du xaaj. Waaye indi rek fi ñu jóge ku ñu wax Texe Jaasa. Texe Jaasa moo jur ku ñuy wax Mujjën Texe. Mujjën Texe moo jur ku ñuy wax Muntu Mujjën ak Maar Mujjën ak Jëleen Mujjën. Muntu Mujjën nag moo dem moo jur Demba Wunt. Demba Wunt moomee nag moo jur Ayib Jóob. Ayib Jóob jur Sàmba Ayib ak Nguur Ayib. Sàmba Ayib moo sanc dëkk bu ñuy wax Waragu Njataar. Ba mu ko sancee pare nag daa dem fa nga xam mooy Cuuruur, jël fa Ndumbe Sekk, am ci Modu Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe. Ñaar ñu bokk ndey ak baay lañ. Ki nga xamante ni moom moo di Modu Ndumbe moo jur Ngura Aram Jeng, mu jur Tooj ma Ndumbe ak Anta Dikke ak Caane ak Mandumbe Aram Faalo. Tooj ma Ndumbe nag moo jur Madu Mbay Tooj, mu jur Tafsir Maxtaar Bintaloo, muy waajuru soxna Amintaloo, muy waajuru sëñ Mun Mustafa ak sëñ Baara. Waaye man damay dégg mbokk yi baree bari di wax ñi sëtoo ci Kokki, waaye duñu indi sëñ Fallu. Kenn gënu koo sëtoo ci Kokki, ndax nee naa leen Tooj ma ndi ak Anta Dikke bokk ndey ak baay. Anta Dikke moo dem Caar àll am fa Absa Saar, Absa Saar dem Sànqe am fa Mati Sànqe, Mati Sànqe dem Afe am fa Umu Kalsoom. Umu Kalsoom mooy waajuru soxna Mati Ñang, mi waajur soxna Aw Busa, mi waajur Cheikh Mahamadu Fadal. Kooku kon kenn gënu koo sotoo ci Kokki. May dégg it ñuy wax ki ñuy sotoo ci Kokki muy waa kër ku tedd ki, te moom ku tedd ki sotoo ci Kokki. Samba Ayib moo jur Maam Maxtaar Ndumbe. Waaye Samba Ayib daa jël jigéen ji ñuy wax Farmata Saw, moom Awa Ba, moom Anta Sall, moom Jay la, moom Jay la Ja, moom Daara Badiane, am ci ku ñuy wax Mareema Jóob. Mareema Jóob moo dem dëkk bu ñuy wax Kamara ca Jolof, am fa Awa Dikke Kamara ak Saafura Kamara. Awa Dikke Kamara dem Sànqe am fa Ndumbe Daanu, Ndumbe Daanu dem Afe am fa Daanu Ndumbe. Daanu Ndumbe moomee nag lañu yóbbu Mbusoobe jox ko Ahmadu Soxna Buso mu Maam Maharam, mu am ci soxna Asta Waalo, muy waajuru soxna Jaara, muy waajuru Maam Mor Jaara ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye da ngay gis ni ku tedd ki ci Kokki la sëtoo, am na ñett ci ay doomam tamit ci Kokki lañ sëtoo. Mën na koo ëpp sax wala ay sëtam ak yooyu, waaye dañ ci indi ñooñu rek ci leeral ci askan wi barkeel gu mu barkeel. Sëñ Modou Fall, sëñ Baara wax naa ko léegi, jërul répété. Cheikh Mouhamadul Murtada ak soxna Musli ak soxna Jóob. Soxna Jóob moomee sëñ Tuubaa da koo tudde woon soxna Faati Isa Jóob, moo tax ñu naan ko soxna Jóob. Ñoom ñaar ñépp kenn ku nekk sëñ Daam Abdourahmaan Lo la joxoon. Ñooñu nag ma dun Koddu Bàll mi seen waajur, Samba ma Samba Anta Ceeboo ko jur, ma dun pend bu yemaa Maxtaar Ndumbe. Waaye damay gis ñu waxaat ñi sëtoo ci Kokki di waa kër ku tedd ki ca duñu tudd soxna Mbeen Ngaabu. Soxna Mbeen Ngaabu nag mooy waajur wu jigéenu ki nga xamante ni moom moo di Sëriñ Modou Ngaabu, ndax ku ñuy wax soxna Mbàkke Aan ak soxna Faati Xujja ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nag ku ñuy wax Sëriñ Ngiig Madu soxna Aana leen jur, moom Maxtaar ma Sàmba dikk raajo, moom ma Sàmba Xujja, moom maa Maxtaar Ndumbe. Kon soxna Mbeen it ci Kokki la soto, Cheikh Mahamadul Murtada ci Kokki la soto, sëñ Moonu Moustapha ci Kokki la soto. Ba tey jom Bu ñu nee Maam Maxtaar Ndumbe, dañuy wax moo sañc Kokki. Waaye Maam Maxtaar Ndumbe moo jur Modou Faa Xujja. Modou Faa Xujja moo denc Issa Jéey ndax Kanni loola sant am ci sëñ Kokki Njëga Issa Jéey. Kooku nag moo tax ñu naan Kokki, ndax moo yaatalaat dëkk ba, defaraat daara ja, denc ay soxna ci néeg yu baree bari, tasaare Kokki. Mooy Maam Maxtaar Ndumbe, moom mooy sëñ Kokki Njaga Issa Jéey. Sëñ Kokki du aw tur, Njaga Issa Jéey la tudd. Njaga Jóob la tudd, yaayam tudd Issa Jéey, yaayam sax santul Jéey, loola sant. Modou Faa Xujja mi baayam nag Maam Maxtaar Ndumbe jur ko, moo tax ñu bari di ko jaawale ak turam ak turu maam ji. Maam Maxtaar Ndumbe moo sanc Kokki, denc Xujja Sekk, am ci Modou Faa Xujja. Modou Faa Xujja denc Issa Jéey ndax kañ ñi am ci sëñ Kokki Njaga Issa Jéey, ma nga njum. Sëñ Kokki Njaga Issa Jéey moomee nag moo denc Aminta Yàlla moom Saaxeer Fatma, am ci Ndaak, Mareema, Xarimaam, Pend Buya, Modou Aminta, Masamba Aminta Yàlla. Modou Aminta Yàlla moom nag denc Xujja Jóob moom Moor Xujja Kumba, am ci jigéen ji ñuy wax, am ci doom tudde ko bàjjanam, tudde ko rakkam bu jigéen, maanaam am ci doom tudde ko bàjjanam muy Pend Buya. Pend Buya moomee nag moom la Sëñ Tuubaa bindoon ci moom wasiyatu soxna Pend Buya Jóob. Jom lu am solo la ci doomu aadama. Lat Joor nag, bi Yàlla dogalee mu dégg dammel ci at yu néew ngir jom ak fulla ak faydaam, Maajoojo Déggen Koddu bàyyiwut, ndax xam ngeen ni Kajoor moom ku dul tubaab bi boo leen dàqee ci xeex ci xare benn yoon wala ñaari yoon, bala ñoo am jàmm dañoo fay, rawat na ñi sant Faal. Moo tax ñu naan ku rey seeni fas yendoo daw. Waaw, ku rey seeni fas yendoo daw, ku rey seeni fas dootu am jàmm, bala nga am jàmm ñu fay. Lat Joor ak Maajoojo Déggen Koddu xeex na ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon. Loolu nag naqari Kajoor gépp, ndax bu njëkkoon ñoom noonu la ñuy doxe. Da nga leen wax benn baat rek mu naqari leen, baa nga def leen dara mu naqari leen ngir seen jom, bala ñoo am jàmm dañoo fay. Maajoojo Déggen Koddu ñëwaat jëlaat nguur gi ci Lat Joor. Ci Lat Joor gàddaay nag dem ci Maba Jaxu, mooy li ma doon nettali léegi. Jom, dañuy wax sax jom ak ngor, waaye nit na am jom rek. Boo amee jom di nga am ngor, di nga am fit, di nga bari loo xamante ni doo ko def. Bu njëkkoon gone Kajoor goo xam ne as gor piir la, dereti gor di daw ci yaramam, wureeg moom ne ko dàq naa sax ñeme woo ko, dàq naa la donc ci kaf nii rek nga ne ko dàq naa la. Am na koo xamante ni dañuy wax ni daa toogoon ci ab tëgg, tëgg bi di tëgg di upp, mooy loolu ñu daan def ba soy bu xong, ba soy bu xongee mu koy àndale bañ mu lakk, mu ne ko dawal bala ngaa lakk, dawal bala ngaa lakk. Mu jël soy bi teg ci yaram bi ba yaram wi lakk ba ñor xam. Tëgg bi yuuxu ni ko lii lan la, mu ne ko lu tax nga naa ma dawal, man doon na ma koy daw, man doon na ma koy daw. Xool jom jooju rek, nga xam ne baat dawal bi rek moo ko naqari, dawal, waaw dawal, jomb nañoo daw. Am na koo xam ne xëy na bëggul ma tudd turam, waaye sëtub Lat Joor la, jigéen la. Maam benn moo ma ko nettali. Ab sàcc daa dugg néegam di sàcc, muy xeex ak moom ba sàcc bi damm ko.
Bi sàcc bi demee, waa kër gi ñëw laaj ko, mu ne ab sàcc laa doon xeexal. Ñu ne ko mënoo woon a yuuxu nit ñi ñëw? Mu ne damaa mënta yuuxu, bëggoon naa ko waaye mënumaa yuuxu, mënumaa yuuxu, mënumaa jooy. Mbokki, loolu lu am solo la, lu jara indiwaat la. Baye Bassirou Diop sëtub Lat Joor la. Daa taale fii otoom jëm Dakar. Bi mu ñëwee ba Thiès, gis ñaari police yi, maanaam ñaari apprenti yi xeex, tasante police bi arrêté ko. Bi ko police bi arrêté, di ko laaj ay pièces yooyu, mun ko demal lijjanti ñay xeex soog a ñëw ba pare. Police bi ni ko dama su ma demee da ngay daw. Bàyyi ba fël buntu oto bi, yenn police ba ca kaw teg ko suuf. Nit ñi ni kër kër ni këpp. Ma ngay xeex ak police ba dina ko raay ak kii xanaa daal dof ak nangam ak nangam. Bi gars yi dawee ñëw ni ko lu ngeen jot, mu ne ma dane ma da ngay daw, man doon ma koy daw. Kenn rek a dox sama diggante ak Lat Joor, doon ma koy daw. Am na ku ma sax ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ni ko daf diw damaa yoreel bor, di ma wër-wërloo ni Lat Joor ak tubaab ba. Sëñ Cheikh ni ko ku leen dañ doon wër-wërloo. Foofu lu jar a leeral mbokk yaa ngi fi. Lat Joor yëgul ni tubaab baa ngi ko doon wër. Am na ñuy ñaawal waaye sax di wax ni Lat Joor doon daw, kooku du daw. Lat Joor yëgul woon ni tubaab baa ngi ko doon wër. Am na ñi entourage Lat Joor nag moom ñu jotoon a xam ne tubaab baa ngi wër di wër Lat Joor, waaye jëmmi Lat Joor xamuloon ne tubaab baa ngi koy wër. Jom lu am solo la ci doomu aadama. Ku am jom nag ci biir émission bi li ma ko mooy am ambition. Baye Baara Mbuub sama baay bi du ma ko bàyyi tey ci émission bi, dayoo yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla sera ay yaxam. Damaa waxoon ni ma koo dégg mu naan man li ma man kese laay def, nee na ma amul jom. Waaw, koo dégg naan man li ma man kese laay def, mun ma amul jom. Mun ma borom jom day yor njëgu néegum ñax sumbub terrasse. Man ko bàyyi baara lool, mun ma ah Yàlla man di, mun ma kenn mënut, Yàlla rekk man. Da ngay sabablu suñ borom fekk la ci, loolu mooy jom. Yenn loo xam ne ñëpp lañ naan du dem wala attunu ko, Yàlla ñëw ak sa liggéeyam ndey ak sa jom. Bi may tàmbali émission bi, ki ma tudd ñu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bi mu tàmbalee yoon wi lu mu wax, dañ ne woon du dem, mu ànd ak tubaab yi ñu ne du ñibbisi, mu ñëwaat ñu ne du yoon wi du dem, waaye mu ànd ak jomam rek. Mooy la sëñ Maam Cerno wax, lu mu am jomoo ko ko may. Waaw, daa neexul nag jom. Wax naa ko ba tey sama émission, dinaa leen ngor moom neex na, waaye jom neexut, jom daa metti. Neewoon na ma Baye Baara, neewoon na ma koo dégg ñu naan daa am jom ma ngay bëgg a dee. Waaw, koo dégg ñu naan diw daa am jom, nee na ma ngay bëgg a dee. Baat bu gàtt la, waaye nit koy xool ba nekkul ci moom rek bàyyil. Nit koy xool ba jom nekkul ci moom rek bàyyil. Ku jom nekk ci yow nag di nga jomb. Waaw, jomb na maa def nangam, rus na maa def nangam, bokkuñu. Rus dangaa rus nit ñi lay xool, ragal dangaa ragal ku la dóor baa ku la jàpp baa kii jàkkaarloo yow. Jomb nag da nga koy jomb, sa dara lu ko dul may. Wërsëg ak ndomb ak tànk dëkkul fenn, waaye jom ak fit ak ngor dañ koy doon. Jom danga koy doon, daa am foo koy jële. Li ma doon wax léegi, parce que ci biir lël boobu noonu lu ne dafay xew, mooy lël boobu moo doon wax. Daa ngeen gis bu njëkk ci biir lël bi ñu lay wat te duñ la tooyal, di la mitital. Daa nga gis ci biir lël bi ngay lekk ba yàgg ñu am ko xaax di ko ci ndab bi dóor la ni la lekkal. Loolu lépp toj sa xol bi ak def ci yow jom. Lël boobee amoon nag ci cuxur, lu ne amoon na fa. Maanaam façon test bu nekk test nañ ko Lat Joor.
Wax nañ ni ci biir lël bi lañ ko njëkk a jox aw fas ni ko waral, mu war. Bi mu waree, deret yaa ngi rogalaat ci tànki fas wi. Ñu ne ko dàqal, mu dàq. Mu ñëwaat, ñu ne ko dàqal. Bi mu dawee fas wi ak tànki fas wi, dawalaat ko, dawalaat ko, Kajoor yuuxu. Ni ko yow ku la jox Kajoor nga yor ko. Ndax fit wa ak jom ji ak ngor. Dafa am nag ku ma wax ni ma fit, bu ñu nee fit ñu bari dañoo jàpp ni ab xeexkat. Nee na ma xam nga lan mooy fit? Koo xamante ni sañ ngaa yor dara joxe ko te Yàlla tax. Nee na loolu foofu la fit tàmbalee. Daa am nag baat bu ma junjoon léegi ci biir émission bi, dinaa leen ko leeralal ni ma ko Baye Baar leerale woon, ni ma boo ñàkkee yaay na nga am jom. Waaw. Baay, gis nga baay, baay mën na laa jur waaye du la wutal jom. Yaay rek mooy wutal doomam jom. Ñépp mën nañu def, doom ji mënut ba doom ji ñàkk jom, yaay ji dem ñëw def ba pare ni sama doom a ko def ngir wutal doom ji jom. Baay nag bu leen juree yéen ñépp danaan diw am na jom waaye diw de amul jom. Waaye dafa loo xam ndey rek koy defal doomam. Waaw, moo tax mun ma woon boo ñàkkee yaay na nga am jom. Nga ngaa tëdd ci kër gi di nelaw ko jóg, sa yaay di dang-dangi di wuti di indi, fekk tëleegul di la jox di la defal, waaye bul ni sama yaay def, nel maa def, wala boog bu defee du ni maa def, naan sama dooma def lii, ngir wutal doom ji jom. Kooku nag bis boo ko ñàkkee, boo amul jom, yaa ngi ci erreur. Man ko bàyyi nag, mun ma boo amee ñàkkee bàyyi na nga am fit. Man ko lu tax? Mun ma fit mooy joxe dépense. Nee na lu ñu lay laaj chaque jour te du retraité, du xaar, du def dara, amul noppalu, nee na aw fit a koy def. Mooy li ma waxoon léegi ni bu ñu nee fit du xeex, fit joxe la. Man ma dépense kenn du ko man, dañ koy miin. Am ñoo xam ne am nañ ko, denc nañ ko ci banque yi sax, waaye ba léegi day dëgg ñu naan diw daa ragalu dépense, diw daa ñeme kër. Nee na bis boo ñàkkee bàyyi na nga am fit. Nee na fit, fit rek a yor kër. Man ko ndijaay nag, mun ma ah, dama ne woon boo ñàkkee njaay na nga am xel. Man ko lu tax? Mun ma la ñuy nas ca penc ma ngir dugal la wala ngir sànk la yaag sa néegum ndey, ndijaay rek la ci mën a génne. Moo tax boo ñàkkee ndijaay na nga am xel. Mbokk yi, dafa am ñoo xam ni ay poète lañ woon, jànguñ sax, mën naa am alxuraan, waaye lu ñu la wax bindal. Buñ nee jom it, duñ ko wax ci yemale ci góor kese. Góor day am jom, jigéen day am jom, mag day am jom, ndaw day am jom. Ndax damay faral di wax ni su ma màggee def ko ak su ma doon góor a def ko, ku koy wax ku nekk naroo faj gàcca. Waaw, damay xale rek, waaye su ma màggee déedéet. Maam Cheikh Anta di ko Sëñ Tuubaa di sancal ab dëkk, wax nañ ni ay at yu néew la am. Borom daaru, ñoom ñëpp. Suñ génération bii jamono da ngay gis ko am 40 ans naan su ma doon màgg wala su ma màggee def ko. Jigéen ñeet kenn du wax su ma doon góor a, ndax jigéen baax na, góor baax na. Jigéen day am jom. Am jom jigéen bi ci njëkk mooy nga dem ci kër, Yàlla boole la ak nit, nga ni kër gii dinaa fi am nangam wala kër gi dinaa fi def nangam. Am jom jigéen mooy ngay ànd ak nit, te gis nañ ko ci jamono ji, ànd ak nit muy man di la mënal, di la mënal, di la mënal ba xëy xëy mënatut, nga ànd ak sa jom ak sa ngor toog di xëy di daan sa doole, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba Yàlla def la gën wala nga jóge fa. Waaye boo xoolee léegi nit ñi intérêt rek la ñuy àndee. Soo mënee ñu ànd ak yow, boo mënu ñun la dem nañ wuti keneen. Loolu du jom, loolu du jom. Askanu Kokki nag, soo gisee ma indi thème bii boole leen ci, dañoo wane jom ju mat sëkk, wane ngor gu mat sëkk. Parce que bu leen Maajooja Dégén Koddu mi, bi muy attaqué Lat Joor, Lat Joor doon xale bu ndaw, nee naa leen moo nekkoon Damel di Kayoor, fal Lat Joor. Ñoom ñu nangoo wan ginnaaw Damel di Kayoor, ànd ak seen doom ji wala seen sët bi, seen jarbaat bi sant Jóob, santul Faal, ndeyam a sant Faal, waaye seen mbokk, seen dereta.
Te it bariwul woon ku Dameel naan bu subaa dinaa ñëw ngay nelaw, ndax Dameel doole ji ko Yàlla joxoon, fit bi leen Yàlla joxoon. Waa Kokki nag wan ginnaaw Dameel Maajoor Dégén Koddu ànd ak seen doom Lat Joor ba mu dégg Dameel. Loolu jom la. Loolu jom ju mat sëkk la. Lat Joor nag it diir bi mu déggee Dameel ba ni mu daanoo ci Deqale 1862 ba 1895, 86, musta wane ak ñàkk jom, musta wane ak arrière, musta wane ak ñàkk jom. Digganteem ak tubaab bi nag beneen émission la spéciale, dinaa ci ñëw, parce que bu leen fàtte ni histoire Sénégal, Lat Joor kese mooy ki nga xamante ni moo ëpp lu mu rey ci ay tubaab, ci nit ku ñuul koo xam ne yaa ëpp loo rey ci ay tubaab mooy Lat Joor, làbb borom daar nay ñaam mees nga ne Latiir may stand Joor. Demba War da koy xool ba yàgg mu ne ko: "Làbb, ndax mas ngaa tiit?" Mu ne ko: "Luy tiit? Xaw ma sax luy tiit." Loolu mooy jom. Yooyu nag yépp, mbokk yi, jeex na, muy xare yaak yépp, waaye du tee la fi nekkoon ba nëgë ni nekk. Géwél yi nag dañuy wax lu am solo, ndax naa ñi mënoon ci sox yi, seen maam mënoon ci sox yi, seeni sët man ci soxla yi. Waaye ba léegi nii, man duma wax ne fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-tepp. Man damay wax ne fa ndox daan taa boo demee da ngay fekk ba léegi, boo àggee da ngay xuus. Am na ñoo xam ne jom jooju seen maam amoon, seeni maam amoon, jom jooju la ñuy doxe ba nëgë ni. Wërsëgu àdduna, pouvoiru àdduna mënut a tax ñu ñàkk jom. Ñooñu nag, ba fii may wax ak yéen, mën nañ cee lim ay nit ñu baree baree bare ma boo gisee seen doxin xam ni ba léegi ñu ngi dox seen jom. Ba tey ni réew mi di doxee ci jamono jii nga xamante ni mooy ay ndaw, sëñ bi, da ngay dem ci kër gis xale bu ndaw, at yu néew, mu yanu kër gépp di joxe dépense, di dang-dangi lu mu andi ci kër gi. Nga xam ne at yi néew na, parce que jom du ci ay at. Parce que jom faaw ngay calcul di xalaat. Waaw, am naa sama benn xarit, ni ma ko waxee léegi, xëy na du bëgg ma wax ko ci émission bi. Damaa dem këram, mooy sama géer, di seeti yaayam. Yàlla def baayam di ko tàng, weeru koor, duma ko fàtte mukk. Bi ma ñëwee ba agsi, nib géwal di faral def rek, bu gisee géeram, baayam daan may fito ni ma: "Noppil." Ah, comme moo mag te këram la nekk, te sama baay nee na woon du génnal, génnal ci samay wax ak génnal sama kër, amul tontu. Ma daal di noppi. Ndekk doomam mi ngi jàng, xale bi mi ngi jàng ci néegam, daan may dégg, daal di ñëw, daan may nuyu ni ma: "Jàll si." Ma jàll si, mun ma: "Ah, fii de sama kër baay, waaye ñaanal bu ma am kër, ñaanal ba ma am kër." Màggal Tuubaa gii ñu paas ci la sañ ci këram, fii ci kër Baay Laat. Keroog ba ma wooyee ni ma toxu naa ci suba sa, ba ma àggee ca buntu kër ba laa tàmbali. Mun ma: "Fii de boo fi doon wax ba subaat kenn du la ne noppi." Mbokk yi, loolu mooy jom, loolu mooy jom, barke Sëñ Tuubaa. Te bi may wax loolu mi ngi jàng, di jàng, di ñafe, di jàng, di jàng ba Yàlla defal ko teraanga. Xëy na su ma ko tuddoon ci émission bi ñu bari xam ko, wala ñi ma xam seetaan émission bi dina xam ki may wax. Màggal gii la doon sañ ci këram, fii ci kër Baay Laat. Keroog ba mu sañcee këram fanaan fa dimanche, samedi ba set dimanche, damaa woo ne ma: "Ñëwal yendu si." Keroog may dem ab rajo laa yor, taxi bi ma wàcc ci laa tàmbali. Mu génn ma: "Fii ba suba, fii moom boo doon wax fii ba suba." Man ko jàppoon naa ne fàtte naa loolu, mun ma: "Fàttewu ma ko."
Fàtte nga loolu? Mu ne fàtte ko. Daal ni ma fii boo doon wax fii ba suba kenn du la ne noppi, fii maa ko moom. Mbokki, loolu mooy ab jom. Baay bi la jur sax da nga koy wan ne ko am naa jom. Ndey ji la jur sax da nga koy wan ne ko am naa jom. Waaw, bu njëkkoon da ngay sa baay da lay wax benn baat da nga génn këram wuti kër. Da nga daan gis koo xam sax day sañ ci këram te amagul soxna, wala mu sañ ci këram wala mu takk soxna te takk soxnam du jot ci moom, parce que day wan ni sa baay bii da nga koy wan ne ko am naa jom, parce que baay nawle la. Ni doom nekkee nawle noonu la baay nekk doom, baay nekk nawle. Waaw mbokk yi, baat bu gàtt bii da képp koy xool ba xoolaat ko gisoo ko ci moom bàyyil. Dañuy wax ni nit bu amee jom mën na lu nekk, mën naa def lu nekk, waaye ci lu ñuy yéem, ci lu baax, ci luñ koy ne. Waaye nit bu ñàkkee jom mën naa def lu nekk ci lu ñu dara gi. Yal na Yàlla musal ci ku ñàkk jom. Parce que Kokki yaatu na lool. Ay sëriñ lañu woon di jàng alxuraan, di jàngal alxuraan, waaye ci histoire Sénégal ñooy sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a wàññi damel ci histoire Kayoor. Waxuma rek damel di ñëw, waaye ñoom ñoo njëkk a wàññi damel ci seeni at yu néew. Loolu nag jom a koy def. Seen diggante ak alxuraan ñëpp xam nañ ko. Dañuy wax ni sax Kokk Maam Maxtaar bi mu sañcee daara ja, donga yi nga xamante ni ñoom ñoo daan dem di wuti sump, ñëw di toj sump si di ko jaay, di kokki. Dégg naa bu guddee, bu guddee ñu naan kokk kokk di toj doomi sump yi. Dégg naa loolu sax moo waral Kokki. Waaye Maam Maxtaar ma nga tudde woon dëkk ba Madinatu Munawara. Kokki ak Kër Ngura benn la. Armée la nag Kër Ngura la nekk, moom la ñuy wax Njokk. Foofu la Maam Maxtaar ma tëdd, foofu la mu fa tëdd. Maam Thierno Ibra Faty mii wax mi ma doon tudd ci émission bi Kokki, waajur mu jigéen Kokki la dëkk, muy soxna Faty Issa Diop, moom sëñ Kokki Njege Issa Dieye. Sëñ Modou Awa Balla ab taawam Kokki la dëkk. Mayib Awa Balla mi jur soxna Awa Balla mooy caatum sëñ Kokki Njege Issa Dieye, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbokki daal lii lañ indi woon tey ci histoire Kokki, diggante Lat Joor ak Maajoor Dégén Koddu, waaye dugalaale ci biir waxtaan wi tamit fàttali mbokk yi, fàttali mag ñi, jàngalaat gone yi jom. Li ma doon wax léegi ci biir kii, da ngay gis ab xale sax boo amee sa doom mu am 3 at, 5 at, mën a dox, xam-xàmmee, waaye da ngay gis ku toog ab teg ab paan ci digg ëtt bi wala ci digg mbedd bi sang doomam, mu def yaramu neen, mu ne ko demal ci néeg ba ma ñëw solo la mbubb. Xale bi romb nit ñi ak yaramu neen dugg ci néeg bi, yaay ji fekk ko solo ko mbubb. Déedéet, loolu du tax xale bi am jom, day ñàkkloo jom gone. Xale bi danga koy teel a amal jom, teel koo wax ni ko lii sa kanam, lii yaa koy def, lii yaa koy def. Beneen baat bu ma waxaat ci biir émission mooy bul bañ ko la xeeb waaye bul nangu ko la yab. Bul bañ ko la xeeb waaye bul nangu ko la yab. Ki la xeeb xamul, waaye bis bu ngeen jaxasoo bu mu la yab. Xam nga Lat Joor lan moo taxoon keroog bi ko Buur Siin xeebee, mu ne ko waa baax na, sensé turu fasam wa tudde ko Maalaw. Ñu ne ko Maalaw lu mu rëyee na ni mën a gor. Dem ci maam, dem ci Maba Jaxu ba ñëwaat, ñëw xeex ak Buur Siin, dàq ko. Ah, Buur Siin xam na ni kii mën na buur. Nit mën na laa gis ci sa comportement xeeb la. Am na benn jàngut xasida bu ma ko doon nettali, nee na mas naa dem ci ay jàng, sama doom la sax, mën naa tudd turam, Góora Mbaay, doomi Baara Mbaay la. Nee na biñ ko yóbboo ci dëkk bi, nee na waa dëkk bi naan lee seen jàngkat bu ndaw bi, kii mooy jàngkat bi, kii lii mooy jàngkat bi. Nee na nit ñi ñëw di ko yër si ci dëkk, waa dëkk bépp ñëw di ko yër naan baas bi ni mu rëyee, ah Fallou Ndiaye daan ko jàng, baas bi ni mu rëyee, Baara Mbaay daan ko jàng, muy indi ñu doomam ji, xale bu ndaw bii. Ndeysaan, nee na ma keroog réeru ndax ngir waa jàngi rek bëgg a toj baas bi. Loolu mooy jom. Xam nga xeeb nañ ko, waaye bi jàngi tasee, nee na bi ñu demee ba ci fajar ji, nee na kenn yabu ma.
Bu fii ma wax ne mooy jàng. Loolu nag soo gisee ma koy wax, bëgg ni nit ki bu la xeebee tamit bu mu la naqari, waaye wan ko lu tax dootu la xeebati. Mooy tax bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yab. Bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yab. Sëñ Ablaye mii ma jàkkaar loolu mën naa dem, ah, sëñ Ablaye mii de mënut a caméra kii, waaye nag sëñ Ablaye bu mu tontu na def li ko war a def rek. Mbokk yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jéggulu ci waxtaan wi, di wax ni ñi ngi dugg ci weeru sell muy weeru koor. Émission bi day continuer bu soobee Yàlla. Dafa mel nag ci biir waxtaan wi ubbi naa beneen bunt ci histoire Sénégal, muy kii ma nga xam tudd naa ko ci émission bi lu bari, muy Lat Joor Ngoone Latiir. Incha Allah war kenn mënut a wax histoire Sénégal te waxoo ko. Maa ngi leen dig, incha Allah naa leen defal spécial Lat Joor, ñaata xare la xare, fan la ko xaree, kañ la ko xaree woon, digganteem ak tubaab bi, digganteem ak Maba Jaxu, digganteem ak ñu baree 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 bare ci réew mi, ak digganteem ak Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax a baax sëtam ba, sama xarit ba, soxna maam Awa mi daal di moom Serigne Moustapha Jaxate, ak mboolem ku mbokkal soxna Seynabu. Soxna Seynabu nag, Lat Joor a ko jur. Lat Joor ma Sekk jëlu mi ko jur, Lat Joor a ko jur. Ngoone Latiir may Stella Joor. Di siyaare sëñ Ablaye mi newoon ci caméra bi, ak sëñ Daam mi nga xam ne day topp waxtaan yi, def ay jàngat yu am solo, ak mboolem ñi ñuy seetaan. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.